Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbégteeg bànneex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek Cheikh Yérim Seck mi nga xamante ne rek ma ngay daw ak lu toll ci 6 weeri kaso yoo xamante ne rek tey jii nag dañu leen ko daan ak amende 200 000 francs CFA ci wàllum justice, ginnaaw déclaration yi nga xamante ne rek daal di woon na koy yëkkati nag. Partie civile bi dafa sàkku rek ci journaliste bi di Cheikh Yérim Seck ñu daal di koy topp ci sos yi nga xamante ne rek sosoon na ko jëmale ko ci ancien premier ministre ba woon di Soxna Aminata Touré. Niki démb nag ci àllarba ji yem ak 26 fan ci weer février ci atum 2025 nag la ñu ko taxawal ci kanamu tribunal correctionnel bu Ndakaaru. Ci ñàkk teewaayu procureur de la République nag, daal nañu koy daan 6 weeri kaso yoo xam ne dafay ànd ak sursis, ba noppi daal di koy amande toll ci 200 000 francs CFA. Yëf yi nag mu ngi daal di xewoon rek ginnaaw article bu mu publier woon niki 20 fan ci weeru octobre ñag ci site Seneweb bi ñu dippee ko nag "Mesquinerie de trio Diomaye Sonko Mimi contre Macky Sall". Ci contexte bu nu mel nag, kii di Cheikh Yérim Seck dafa yëkkati woon ay kàddu nag ci ab réunion bu amoon ca palais de la République ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko ak Aminata Touré, ñoom ñooñu ñëpp nag ña ngay waajalal rek ndëgg sërëx Macky Sall ngir bañ mu ñibbisiwaat ci réew bi di Sénégal. Dem nañ sax ba envisager ne ñoom ñooñu nag pare nañ pour xoqatal ay njabootam. Procureur nag gis ne yooyu le kàddu rek ay sos kese la ci ñàkk teewaayu li nga xamante ne rek moom mooy fondement yu dëgër nag ci image yu plaignante bi ne nag dafa pare rek pour yàqu ko. Mu nekk déclaration boo xamante ne rek daat nay yàq réputation nag partie civile bi. Naka noonu nag procureur moom ci jëmmi boppam rek, naam sax kii di Aminata Touré moom ci jëmmi boppam teewul woon ci boobule audience, waaye nag ki ko fa teewaloon di avocat di maître Seyba Danfakha moom ci jëmmi boppam nag dafa daal di gis na rek méthode bi nga xamante ne moom la journaliste bi daal di doxalee di Cheikh Yérim Seck dafa daal di waxoon nag yooyu le kàddu mu waraloon ñu daal di koy daan nag. Te mbir mu nu mel mos nañ ko daan ndaxte mosoon na dox ci diggante journaliste bi di Cheikh Yérim Seck ak ancien capitaine ba woon di Seydina Omar Touré. Mu nekk mbir moo xamante ne rek niki tey jii ne nañu nag kii di Cheikh Yérim Seck amul fenn nag fu muy génnee. Di kàddu avocat bi moom nag daal nay insister bu baax nag ci clientam bi, rawatina ci niveau national dem international. Kii di may maître Seyba Danfakha ma ngay daal di sàkku rek 500 millions de francs CFA ndàmpaay ak intérêt ci article bi nga xamante ne rek dañ ko daal di bind ngir yàq réputation ancien premier ministre ba woon di Soxna Aminata Touré. Jamono ji ñuy wax nag, tribunal ba nag daat nay jël dogal rek ngir joxe délibération ni ki 14 mai bee ñu jëm. Mu nekk verdict bu mujj bi nga xamante ne rek ñu ngi ko cay xaarandi. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.